Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, ndax ñi fi teew ñëpp, diggante sama rakk ak sama doom ak sama lu may wax rek, sama xarit, yéen ñi fi teew ñëpp, ñun ñooy yendandoo ci marché bi, ñooy añandoo, ñooy reerandoo, ñooy xëyandoo, ñooy wàccandoo. Di rafetlu nag si mobilisation bi ngeen def ak lii nga xam ne Sénégal yëpp a ci jublu. Citoyen bu ne war nga ci taxaw, xar sa tànk tubéy, fal ki nga xam ne am nga ci moom yaakaar. Te yaakaar naa man gëj ngeen ma gis ci marché bi, kon xam ngeen ne man lépp lu ma am rek ci commerce laa ko amee. Kon su ma bàyyee tëj sama atelier, bàyyi sama liggéey, topp ci Sadou Samba Ka, yaakaar naa gis ci moom objectif bu baax ak vision bu baax ak programme bi mu yore, te mu ànd ak entourage am, ñu mel ni Kaw Mathiar, ñoom Ibrahima Gako, ñoom Baydi Mor. Léegi nag ñun lu ñu leen di wax, ñun yelloo nañu financement, yelloo nañu tamit képp ki nga xam ne yaa ngi ci Sénégal, waxuma Fuuta de, Sénégal laa wax. Bu bis bi jotee nga xool ki nga xam ne sa kóolute nekk na si moom, nga jël sa identité pour changer li nga xam ne lu fi ne. Te ñun gis nañ ci corona bi nekk na fi ba mu jàll, ñëpp xam nañ ne coono bi baana baana yi daj, ndax man kenn duma ko nettali, maay yéen, yéenay man. Kon rus naa di leen fenal wala di leen sosal, ndax saa yu ma xëyee ci yéen lay xëy. Ñëpp xam nañ ne jafandu rek moo am, waaye ñëpp ñoo sukk ci suuf. Waaye nag li Olof Njaay di wax, ku njëkk a yuuxu rek dangaa ragal. Waaye gisuñu kenn ki nga xam ne génn na ci volontaire am naan dañuy financer wala def ñuy jàppale. Pourtant kenn manqué wul xam moom mi fi ne, xam na ne baana baana yi lu ñuy peese ci électorat, xam na baana baana yi liñ fi yor, baana baana yi li ñu yoroon yépp ci Fuuta lañ ko investir, surtout fii de commune des Agnam. Am ngeen fi ay usine ndox, am ngeen fi ay magasin, am ngeen fi ay bitik. Fii la ñuy louer, fii la ñuy fay courant, fii la ñuy fay ndox, fii la ñuy xëy, fii la ñuy wàcc. Képp ku fi am 10 000 rek, yaakaar naa 4000 yi si Agnam nga koy bàyyi, ndax di nga fay ndox, di nga fay courant, di nga fay luwaas. Kon bu jafe-jafe amee, Sénégal yépp jóg, kon war nañoo gestu tant que mooy maire de la commune des Agnam. Waaye gestu wuñu, xooluñu sax, yëgul ne sax baana baana yi ñu ngi fii si commune des Agnam. Kon nag loolu moo tax man ma bëgg investir sama bopp ci liste yi, ci seeni kàddu nag, ci bootu si yéen, ngeen voteel ma, ma mun a nekk conseil si mairie bi, mun a fal Sadou Samba Ka mu nekk maire commune des Agnam, ñu mun a changer li fi ne, ñu mun a gis suñu bopp. Ndax man yaakaar naa képp ku ma laaj jafe-jafe commerce wala jafe-jafe baana baana, 2011 laa ci dugg ba 2022, lu ne gis naa ko ci. Ku fi nekk dangaa leb banque ACEP wala banque PMECAS wala banque Microcrédit. Loolu bëri na si ñun, te ñëpp xam nañ ne nuñ koy jëlee metti na si ñun, te nuñ koy fayee metti na si ñun. Waaye mu ngi may ay 30 millions paas. Pourtant 30 millions bi mënoon na financer même su dee 4 personnes wala 6 personnes, nga xam ne ñu liggéey si 2 at, lépp lu ñu am séddoo ko ak waa commune bi, ñu mën a yóbbu ci seen dëkk. Ndax boo fi dindee 10 000 nga yóbbu Touba, mel na ni ci Agnam nga ko bàyyi, ndax Agnam mooy Touba, Touba mooy Agnam. Ñun dañaa am ay xale ñu tukki, ñuy am di indiwaat fii ci réew mi. Yéen da ngeen tukki fii di am di yóbbuwaat ci seeni waajur. Kon dañu bëgg lépp lu ñu am ñu bokk ak yéen. Bëgg nag ñu changer li fi ne, porter combat bi. Le 23 ngeen voté coalition buntu bi, fal Sadou Samba Ka. Sadou am na programme. Ñun parti PDS la ñu nekk. Boo gisee ñu bàyyi suñu parti, bàyyi suñu candidat, jël ko, dañoo am ci moom yaakaar, gis tamit programme bu mu teg doy nañu. Sadou am na programme éleveur, am na programme commerce, am na programme mbay, am na programme tamit jàppale si xale yi nga xam ne dañoo jàng ba sori, Yàlla deful ñu am bac wala ñu am BFEM, ñu jàppale leen ñu def formation professionnelle, ñu mun a am njëriñ ci réew mi, liggéey ci réew mi. Du jàng naa ba seconde rek bàyyi naa, naa bàyyi nekkaat baana baana. Loolu ñun ñëpp buñ ko defee, bu ñëpp jaayandoo, kenn du jënd. Bëgg nañu Sadou jàppale ñu ci formation professionnelle. Bokk na ci bayooram yi li nga xam ne loolu mooy seen liggéey. Bokk na ci li nga xam ne mbéy bu waxuma Fuuta de, waaye tey kenn si yéen bu amoon hectare boo xam ne dañ ko libéré Touba wala Diourbel wala Mbacké, bu andee si moom dina ko may li nga xam ne moom lay jiwee, dina ko may mini forage, dina ko defal tamit 2 at programme bi nga xam ne gars yi dañ lay gunge ba nga munal sa bopp. Yaakaar naa képp ku ñu jàppale 2 at, muy financement, muy mbay, muy éleveur, yaakaar naa ku la gunge 2 at kay, xale sax bu juddoo am 2 at war naa dox noppal yaayam boot. Ci sama yaakaar, programme boobu la yore.
Kon programme bu mu yor doy nañu. Ñu ngi leen dénk suñu bopp, dénk leen gox bi, dénk leen seeni carte d'identité. Képp ku leen wax andil sa identité, wax ko ba bis ba. Bu bis baa, demal nga def li nga war a def. Ku la may junni lekkal, ndax sa xaalis la. Ñun ñooy fay impôt de, ñoom kenn fayul impôt. Ñun ñooy fay courant, ñoom kenn fayul courant. Ñun ñooy dugg ci oto yi, oto gaare fay 1000 francs, fay gendarmerie wala fay police. Da ngay dugg ci oto, so apprenti ne la abal ma foofu 200 wala maam Cheikh abal ma foofu 300. Kon xam nga ne ñun ñooy fonctionner li fi ne. Bu ñu téyoon lu fi ne, téy li nga xam ne moom la ñu moom, képp ki nga xam ne mu ngi ci gox bi dina xam lan la ñu mérito ak lan la ñu yelloo. Kon le 23 na képp ku nekk voté buntu bi, départemental ak communal, bu mag ak bu ndaw. Fichier bi dinañ leen ko won, ngeen voté buntu bi, teg Sadou Samba Ka, dindi lu fi ne. Am na programme, am na objectif, mu gunge xale yi, ndax xale mooy ëllëgu réew. Réew bu commerce doxul, wér gi doxul, njàng mi doxul, réew mi këpp na. Réew ñeent yi rek moo koy doxal: mbéy mi, njàng mi, wér gi, commerce bi. Lii bu amul ci réew, réew daanu na. Te lii amul fii ci Agnam. Fan ngeen dox ci Agnam ba gis projet bu nga xam ne 5 hectare la ñu koy bay lëjëm, wala ñuy bay soble, wala ñuy bay xaal, wala ñuy bay leneen? Gis ngeen ko? Kenn gisu ko fii ci Agnam. Da ngeen di dégg nag may na Goli 10 millions. Loolu moom chaque jour ngeen dégg ko. Moom objectif am yëpp ak programme am weñ ak ciment. Bu xëyee xool milieu bu baax, terrain bu baax mu jënd, kër bu baax mu fokkat ci ay loxo borom, moom moo ko yelloo. Amul beneen objectif. Amul naa dimbali commerce, amul naa dimbali étudiants yi. Pourtant 30 millions bu mu mayee fii keroog daa bee ba Oréfondé, yóbbu na ñetti étudiants sax extérieur, ñu jàng xam-xam yu bees, ñëw njëriñ ko réew mi, njëriñ ko askan bi, njëriñ ko commune bi. Waaye buñ ko séddoo, ku nekk 400 francs nga am. Am na dëkk yoo xam ne amuñu sax 600 francs. Kon war nañu dépasser loolu. Sénégal war na dépasser loolu, ñun war nañu dépasser loolu. Ñun fii la ñu ne, Agnam gi mooy suñu lépp, suñu teraanga fi la ne. Kon bu baaxee ñu baax ci, bu yàqoo ñu yàqu ci. Kon nag jërë ngeen jëf, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen tamit jéggalu bu baax a baax, di rafetlu tamit liggéey bi.